Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabine Xelcom Xéewal TV ci biir réew mi ak bitim réew. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal baax, di leen jox seen wàccuwaay. Incha Allah rabbi, di leen dig daje bientôt seen émission yu am solo yoo xam ne nii danañ ko tàmbalewaat di waxtaane yéen ci gàncax gi. Lan mooy gàncax, lan mooy njëriñ gàncax ak njëriñ yi nga xam ne nii Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci garab yi, naka la nit ñi moo war a mën a def ba jëriñu ci garab yi, incha Allah rabbi. Garab yi nga xam ne nii bëri na lool ci réew mi, naka la ñuy def ba mën cee jëriñu, incha Allah rabbi. Waaye lii nga xam ne tam ak gàncax la, naka la ñuy def ba mën cee jëriñu? Mbokk yi, naka la ñuy def ba ku tawat ku ne mën a faju bu sa loxo jotee sa gannaaw ak bu sa loxo jotee sa gannaaw? Mbokk yi, naka la ñuy def ba ñi nga xam ne sax dañu am ay jafe-jafe, ñoom itam ñu mën di jot ay secret yu am solo yoo xam ne ni danañ ci mën a dindeeku, incha Allah rabbi? Naka la ñuy def ba mbokk yi mën a gindeeku ci wàllum tabian yi, naar yu, turaab yu, xawaay yu, maay yu, waaye itam ci wàllum biddiw yi, xamar la wala mariix, xutaar yi, wala li nga xam ne mooy mustar yi wala soxalato soxal zamzu, yooyu yëpp yu war a mën a xam la, incha Allah rabbi. Gindi leen ci ba mu leer ci yéen. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou di leen dig daje. Bu kenn wax joxe dox daje, déedéet, maa ngi leen di dig daje ngay wax. Kon maa ngi leen di dig daje ci cabine médicale Xelcom Xéewal, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, abonné, aimé, partagé, tey xaar ni li war a ñëw, incha Allahu rabbi. War ci ànd ñan suñu technicien yu xarañ yi nga xam ne ni bokk koy bientôt la ngeen leen gis, incha Allahu rabbi.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.